Ki juma Al Azhar Dalifort Touba Seras, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi ci waajtaay ubbite juma bi, tolloog 8 fan ci weeru avril, muy ci àjjuma ju njëkk ci weeru koor bi. Ñu waajal nag liggéey bi nag, kuulaas bi kuule ci kaw, ñu yëg ànd ak jàmbaar yi nga xam ne ñoom ñoo taxawul liggéey ba mu toll fii. Seeni ñaq ak seeni yéene ak seeni xalaat, seeni dërëm nañ dajale. Kon nag liggéey bi mi ngi noonu, ñu ngi ciy xaar ñëpp. Lu ci waaye am ci ciment, fer du doy. Luñ ci am, ku am doole mën naa ñëw ñu ànd ceeg moom. Ku am ci xalaat bu rafet na ko indi, ñu ngi ko ciy xaar. Liggéey bi mi ngi noonu, gis ngeen ko, école bi ci kaw moom lañ bëgg a kuule, di ci xaar ñëpp. Gis ngeen ko noonu, mi ngi noonu, gaañu birig yaa ngi noonu. Lu ñu am ci fer du doy, ciment soxla nañ ko, suuf, béton, luñ ci am, lu ci waay am rek bu ëndee ñi jël. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp. Kon daal liggéey baa ngi noonu, le 8 avril na ko ñëpp jàpp, ci lañu ubbi jumaa ji ci kàttan na sunu borom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal sëriñ bi moom mi ñu indil tawfeex ji bañ mën koo taxawoo, waaye di ñaanal taalib yi nga xam ne nag xam nañu liggéeyal Yàlla képp moo leen ci ñor. Kon nag liggéey baa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.